Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom, julli ci seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, da ciy jiital kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi, taaral ko lool. Di sof sunu kàddu rek ci kàdduk Sëriñ Mamor Mbakke Moustapha Fallilu, di wax ne azaka, baat bi wolof di ko wax azaka, mi ngi jóge ci baatub arab bi ñu wax azakaatu. Azakaatu nag li muy firi mooy yokku, dolliku, barke ak set. Kon li muy firi lépp yiw la, lépp lu baax la. Azaka nag, nañu xam ne Alquran wax na ci, sunna yonent bi wax na ci, boroom xam-xam yépp maase nañ wax ci. Alquran nee na farata la, sunna nee na farata la, boroom xam-xam yi nee ñu farata la. Alquran moom foo jàng gis sunu boroom di wax ci azaka. Dafa mel ni sax azaka ak julli dañuy ay cheikh. Néew na lu ñuy wax ci julli te du ca tofal azaka. Wa aqimu salaata wa aatu zakata warka'u ma'a raki'in. Kon Alquran wax na ko, sunna dafa am bis Jibril soppiku jëmmi nit ñëw ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ko laaj, muy tontu. Waaye ba mu ko laajee ne ko lan mooy lislaam, mu di ko tontu ne ko mooy nga seere ne Yàlla rek mooy Yàlla, Muhammad mooy ab yonentam, ngay taxawal julli, da caa teg ngay joxe azaka. Ak nag xadis yu bare bare bari, boroom xam-xam yépp itam maase nañ ci ne azaka ponk la ci ponk lislaam. Lislaam bu doon mbaar moo xam ne ay jën ñoo ko yenu, juróomi jën yi ko yenu, asaka ci la bokk. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag lu Yàlla wax loola la wax, lu yonent bi wax loola la wax, lu boroom xam-xam yi daje wax ko loola la wax, moom itam nee na azaka ponkub lislaam la. Islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun. Kon nag Yàlla wax na ko, yonent bi wax na ko, boroom xam-xam yi wax nañ ko, sëriñ bi ñëw feddali lañu wax. Asaka nag du caagéene day loo xam ne nit ki da koy jël ci coobareem, ci mbaaxam wala ci jomba ñaawam, di ko jox ña ko soob. Déedéet, day loo xam ne sunu borom moo ko tëral te da cee gàll ab yar. Neexaluñ ci kenn, dañ cee gàll ab yar ngir bëgg mu lijjanti yu bari. Lu mel ni ñàkk mën na koo wàññi, lu mel ni ñàkk liggéey mën na koo wàññi, lu mel ni jirim yi ak baayo yi mën naa fomp seeni ronkoñ, lu mel ni ñi amul dara lañu jàpp mën na leen a jàppale.
Moom daal crise économique, sociale yi nga xam ne moom la nit ñi di jànkoonteel, asaka mën na ko wàññi. Yàlla nag moo sàkk nit ñi, wuutale leen, ñi njool, ñi gàtt, ñi xees, ñi ñuul. Noonu la wuutalee seeni man-man ak seeni am-am. Ñi dañuy am lu bari, ñi am lu diggu doomu, ñi am tuuti. Moo tax Yàlla ne: wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq. Ab jullit nag bokk na ci melo yañ koy tagge mooy muy joxe azaka. Hudan wa bushra lil muminin alladina yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakata wa hum bil axirati hum yuqinuun. Jullit bokk na ci melokaan yiñ koy tagge mooy ab joxekatu azaka la. Niki noonu yéefar bokk na ci liñ koy xase mooy du joxe azaka. Fa waylun lil mushrikin alladina la yu'tuuna zaka wa hum bil axirati hum kafirun. Azaka nag soo dee bay ba am lu mat nisaab war nga koo génne. Boo dee sàmm ba am nisaab war nga koo génne. Boo dee commerce ba am nisaab war nga koo génne. Moom daal soo amee alal joo xam ne am na ren ba déwén, bu dul mbay ak sàmm, bu dul mbay, alal jeneen ju mën a doon ren ba déwén tam mat nisaab, da nga ko war a joxe. Ñañ koy jox nag Yàllaa ko waxal boppam. Yàlla bàyyiwu ko yonent bi, bàyyiwu ko kenn, moo leen lim muy juróom-ñetti xeeti nit yoo xam ne ñoom la ñuy jox azaka. Képp ku weddi nag ne asaka warul, asaka du farata, asaka du ponk bu lislaam, képp ko ko weddi da ngay génn ci lislaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Képp koo xam ne tam am nga loo joxe asaka waaye da nga gàntu, da nga lànk, da nga am daani Yàlla, da nga am ay daan ci àdduna, waaye da nga am ay daan ci àllaaxira. Bokk na ci daani àdduna yi, yonent bi nee na nit ñoo xam ne dañoo lànk ne duñ joxe asaka, suñ boroom dana leen nattoo bekkoor. Am na fu mu waxe ne burul woon ak bahima yi, muy fas yeeg nag yeeg xar yi ak bëy yi, burul woon ak ñoom kon sax dootu taw, ndax jéppi gum leen jéppi. Waxaat na ne képp koo xam ne dangaa génne asaka ngir sàkku tuyaabo ak njekk, da nga am tuyaabo. Ku lànk nag ne doo ko génne, dañ koy foqar ci yow, xaaj sa alal ca digg ba, foqar ci ko, ba nga xam ne mbirum Yàlla du caaxaan. Kon gis nga ne asaka soo ko gàntoo da nga am daani àdduna. Bu dee sax ab gox wala mbooloo mu gàntu ne duñ joxe asaka, bu doon jamono joo xam lislaam mooy àtte, dañuy xeex ak ñoom, ndax Abu Bakr defoon na ko. Kon nag daane Yàlla yi ci àdduna mooy yooyu, waaye su àllaaxira nag képp koo xam ne dafa gàntu ne du joxe asaka, lu la ca suñu borom wax ci tëkku ki dul jox asaka, daw na yaram te itam diis na lool. Buñ dee joxe asaka nag, li tax ñu koy def, la ci jiitu mooy day santaaneeb sunu borom, te ab jullit dafa war a ngéejoo jëfe santaaneeb sunu borom. Ba ca tegee moo di soo dee génne asaka day wane ne sa alal yaa ko moom, waaye moomu la. Am na ñoo xam ne seen alal moo leen moom, yow nag dangaa fexe ba moom sa alal. Boo dee joxe asaka day fóot sa bakkan, fóot sa xol ci jàngoroy nay, te Yàlla nee na képp koo xam ne mucc nga ci jàngoroy nay, ñooñu ñooy ña texe. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Boo dee joxe asaka tam dalay tàggat, dalay jàngal joxe. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Te ab jullit rawatina taalibe dafa war a tàggatu ba tàmm joxe. Boo dee joxe asaka gis ci sawet koo xam ne moom du ko joxe te yor lu ne gàññ, mën na la ëppale, bum la jaaxal, ndax da ngay xam ne alal bonut baaxut. Alal lañ cay def mooy baax wala mu bon. Te Yàlla yow mi ci Def lu baax yow la am soxla, waaye ka cay def leneen amu ca soxla. Kullan numiddu haulaai wa haula min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Soo dee joxe asaka, na nga xam ne yaa ngi sant Yàlla, ndax sa jëmm ji soo dee ñaq ngir Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, waaye sa alal ji itam soo dee ñuqi ngir Yàlla, yaa ngi sant Yàlla. Kon boole ñaq ak ñuqi mooy melow jullit, mooy melow taalibe. Na nga xam ne tam asa alal ji nga am dañu la ko dénk. Jullit day gëm ne lim yor alal Yàlla la. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fiihi. Yàlla dala dénk, kon nag lim la dénk, lam la ci sant, da nga ko war a def. Soo dee joxe asaka tam, day sàmm sa alal, da koy wattu, ndax yonent bi neen: xassinu amwaalakum bi sadaqa. Boo dee joxe asaka tam, sa alal day sakkan, day yokk, ndax di ko wute nu mu la neexe, di ko jal, defe ne soo ko jalee da nga koy jël, booba xamoo mbirum sunu borom. Wa ma aataytum min riban li yarbu fi amwali nnaas fala yarbu inda Allah. Kon Yàlla nag moom la nga jox Yàlla rek mooy sakkan. Soo dee joxe asaka, day tax nit ñi dañ lay bëgg, ndax nit ki su ko wóore ne soo amee mu am, soo yokkoo mu yokk, dalay ñaanal, te itam dalay yéene la nga yore. Da nga gis koo xam ne day jox ku néew doole, mu ne ko li ci des Yàlla na barkeel. Ñaan ga mu tibbe ci xolam, su ko Yàlla nangoo, amaana Yàlla bàyyi la fi te bàyyee la ak sa alal. Wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fil ard. Moo tax sëriñ boo waxoon ne min agtinaamuna duaa al fuqara maa al masakin liman qad sabara. Boo dee liggéey nag, nu la soob wuute alal, doo seet lu dagan, doo seet lu lew, noo ko amee baax na. Defe ne boo ca génnee asaka wala nga cay sarxe, suñ borom dana ca am soxla. Déedéet, Yàlla lu sell lay nangu, te alal ju xaraam sunu borom du ko nangu. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Soo yoree sa alal mu laatu, wala nga gis alali keneen mu laatu, baye boo nga xam ne la tax mu laatu moom moo ko def, ndax ñàkk a joxe asaka day sànk alal. Xadis nee na: ma talifa maalun fi barrin wala fi baxrin illa bi xabsi zaka. Kon foo dégg alal ju yàqu, baye boo nga mën a waat ne ñàkk génne asaka moo ko waral. Wala ka yàqule bu dee génne itam, ma nga dend ak ñoo xam ne ñoom duñ génne asaka, te ñax gu wow day lakk ñax gu tooy. Asaka bokk na ci li muy jariñ nit ñi. Bu ñu xëyee di dang-dangi, di testesi ngir lu ñu am, day tax duñu tal seen borom, duñu tala jaamu Yàlla. Kon fexe ba ñu tal Yàlla nag mooy nga di leen geesu, ñi am di geesu ñi amul. Ñi amul bu ñu am, bu ñu boolee mucc ak xéewal rek, dañuy tal Yàlla. Mucc ak xéewal, képp ko ko am da ngay tal Yàlla. Fal yabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Kon mucc ak mos soo ko boolee rek da ngay tal Yàlla. Kon nañu dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ndax ñu tala jaamu Yàlla. Soo dee joxe asakatam, nit ki nga koy jox day tax du la soxare li nga am, ndax yor lu ne gàññ dend ak koo xam ne loxoom jotul ginnaawam te doo ko geesu, su amul ndimbalul Yàlla mën naa laa añaane la nga xam ne moom nga am. Asak suñ ko dee génne dana saafara lu baree bare bare. Dama ciy tënk rek. Nit koo xam ne kii jàppoon na ne dundam gépp surga lay doon, ñu jàppale ko ba mu doon njaatike, loolu asaka mën na ko. Yalwaan, asaka mën na ko wàññi. Ñàkk liggéey, asaka mën na ko saafara. Ñàkk bëgg a sampu kër mu tëla, asaka mën na koo saafara. Ku amul fu mu dëkk, amul fu mu fanaan, asaka mën na koo saafare. Ku liggéeyam yàqu, asaka mën na koo saafara. Bokk gu yàqu tam, asaka mën na koo saafara. Ndax li ma wax léegi, su fekkente ne doo geesu say bokk, mbañeel mën naa dox seen diggante, waaye soo ko dee joxe, seen diggante mën naa Ratax. Kon nag mbooloo mi nga xam ne ñoo jóg ngir jàpp ci liggéeyub lislaam bi mu jëm ci asaka, mat nañoo geesu te mat nañoo bàyyi xel. Te li sëñ Mamoor doon wax léegi, li ñu wax waqfu mat naa fonk. Mooy da ngay am alal nga tabax immeuble bu mag, building bu mag, tabax ko ne jox naa ko Yàlla, su ma faatoo kenn du ko donn. Su ko defee la cay ruus ñu koy jox kër asaka yi, mu jàppee ko ci liggéeyu Touba ca kanam. Wala nga am tool boo xam ne mat na 200 hectares, nga clôturer ko, aménager ko ba mel na mu war a mel, nga ne jox naa ko kër asaka yi, waqf laa ko def, su ma faatoo kenn du ma ko donn, la fay ruuse ñu koy boole ci liggéeyu Touba ca kanam. Wala nga jënd ay camion yu bari ñuy liggéey, nga ne lu ca ruuse jox naa ko Touba ca kanam, muy waqf. Yooyu ay mbir la yoo xam ne mat naa boole ci liggéey bi, ndax lislaam moo ko santaane. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo tax Touba ca kanam di xëy di gont, di soññ nit ñi, di dajale lu mu am di ko def ci liggéeyub lislaam bi ci keppaaruk Cheikhul Khadim gi, ci biir loola këruk asaka yi sosu ci ndigalul Sëriñ Muntaxa, te biir na ma ne Sëriñ Muntaxa talam ak manam ak jotam su ko ko mayoon moo koy téyel boppam, waaye du ko dénk kenn. Gannaaw nag seet na loxo yu ko doy yu set mu jox leen ko. Kon nag mbokki taalibe bi yëpp xam ne lu ci waaye def ci këru asaka yi, incha allahu ñoom danañu ko saytu ba jox ko ña ko yelloo, ndax dajale alal yomb na, waaye amaana nga weesu ña koy yelloo wala nga jox ko koo xam ne yelloowu ko. Kon ñu ngi gërëm di sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ok, jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Makhtar Ka. Dañuy dalloowaat kàddu gi rek sëñ Mamor Amdi mu présenté sëñ Mbàkke Abdourahman mi war a def waxtaan wi jëm ci kër asaka yi. Waaye njëkk loolu rek ñu ngi leen di xamal ne yéen a ngi en direct ci Walfadjri FM, Sud FM, Zik FM, Lamfal FM, UCAB FM, Benno FM, Lamfal TV mi ngi koy jàllale en direct, Al Mouridiya TV mi ngi koy jàllale en direct, Bichri TV mu ngi koy jàllale en direct, Touba Monde bi TV ak groupe communication Xasida online ak site yu bari yoo xam ne ñi ngi féetee Touba. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ñu ànd ak Touba ca kanam ci këru asaka yi. Kon sëñ Mamour Amdi, bismillah.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Sidi Muxtaar, ñoo ngi lay sant bu baax. Mu doon waxtaan ci asaka ci boppam ji nga xam ne moo ñu fi dajale rek ak wàccuwaay bi mu am ci diine. Waxtu yi tënk na ko, waaye nag li muy gàtt-gàtt wax na ci asaka wàccuwaay bi mu am ci diine ak atte bi mu am ci biir lislaam. Wax na it aslëf ci njariñ yi nga xam ne génne asaka am na ko ci ki koy génne moom ci boppam, waaye ak ci ñim koy jox ak ci askan wi nga xam ne rek ñoo bokk nekk ci benn barab. Soññee na it ci lépp lu jëm ci waqf, te mooy taxawal dara te Yàlla rek tax, jébbale ko te Yàlla rek tax, loolu it soññee na ci. Wax na it njariñ yu bari yi nga xam ne ñoo nekk ci nos lu jëm ci asaka ba di ko génne di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Loolu lépp jëm ci li nga xam ne rek moo tax sëriñ bi Cheikh Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, mu taxawal lii di kër asaka yi. Kon Cheikh Sidi Mokhtar, ñi ngi lay sant bu baax. Dañu ko tënk sax ne waroon naa gën a yaatal. Ba léegi ci délégation yi rek ñuy wax ne sëriñ Balla Thiam Touba Gold mi ngi fi, sëriñ Mamoudou Sow al imam di imam jumaay Touba ju mag ji jógee ca Gédé ñëw na teew fii ci jotaay bi. Sëriñ Xaadim Mbàkke Aliyu ak sëriñ Alla Ñang ñëw nañ fi teew fii ci turu mairie bu Touba. Sëriñ Bachir Mbàkke Anta Ñang, xalifa borom Daarul Muxti, yónnee na fi délégation boo xam ne mi ngi nekk ci njiitul sëriñ Amsa Mbàkke moom sëriñ Bachir Mbàkke Anta Ñang ak sëriñ Mouhamad moom sëriñ Bachiru Abdul Xuddus ak sëriñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti. Sëriñ Moustapha Mbàkke Omar moom it mi ngi teew ci jotaay bi. Xam Cheikh Moustapha Mbàkke Omar moom it mi ngi teew ci jotaay bi. Kon ñu wéyal noonu rek, bu kàddu gi ñëwee ñu mottaliwaat ko. Kon ngir bañ a guddal rek, dañuy jox Oustaz Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Moom nag Moo ñuy présenté, maanaam mooy def ab xamle ci kuréel gii nga xam ne moo taxaw, muy kuréelu Kër Asaka yi, lu ko tax a jóg, lu ko tax a taxaw, ak ci ganaan am lay liggéeyee, ak ci ponk yi nga xam ne yépp rek ñoo ko taw ba mu taxaw, ci xamle gu gàtt ci diiru 10 minute ak 5. Kon Oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane dana ci présenté li nga xam ne mooy Kër Asaka yi. Bismillah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.